Oustaz, li nga wax sànq daf ma jaaxal te daf ma tiital. Tas ak góor, idda bi jeexagut, bu ngeen tëddee foo demati sëyi njaalo nga fa nekkee, Yàlla nanguwut ko. Oustaz, loolu rëy na de, amul beneen solution?
Ñaara ngi nii yoo xam ne jigéen ñi bàyyiwuñ ko xel, góor ñi bàyyiwuñ ko xel. Cheikh Ahmed, ma ne boroom kër ak soxna bu ñu amee problème ñoom ñaar, idda bi jeexul, ñu gisee ñoom ñaar amaat rapport, sëy bi continué na.
Waa léegi comme su fekkoon ne tey ki la dégg nii mu xoolaat boppam, mu sikki sàkk ba muy laalante waat ak jëkkër ji, idda bi jeexoon na wala jeexut, waaye daf ci sikki sàkk, leeru ko, waaye xam na ne tëdd ne.
L'islam chaque jour day xool aljuhur, mooy boroom xam-xam yi li ñu gën a d'accord. Man dama lay jox misaal bi rek ci julli. Boo nekkee ci sëy di sëy, mu leer ne la yow sa jëkkër jote woon ngeen ba noppi, te mu lay leer ni yéen ñaar bi ngeen di jotee fase amu ci, jàppal ni sëy boobu nga nekk du sëy, ndax jigéen du am ñaari jëkkër. Li nga jógee mooy sëy la nga nekk sëy.
Waa léegi bu fekkee jigéen dafa sëy ba tas, ci jamono idda bi mu dajee góor gu baax, góor gi di ko defal teranga, di ko dimbale, mën nañoo sëy wala mënuñoo sëy? Mais ci biir idda bi lañu dajee.
Ñoom ñaar de sëy pour lan? Ci biir idda bi lañu xamante. Mais dafa xaraam jigéen nekk ci biir idda di bëggante keneen ba pare.
Non non, li may wax mooy bim tasee la ñibbi këram, mu dajee góor, góor gi di ko doxaan, waaye nangoogut, waxut ko waa, waxut ko déedéet, góor gi di ko doxaan ci biir idda bi, di ko teral, di ko defal yu baax, di ko taxawu, xam nga rek góor ak jigéen.
Waaw. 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 Waaw.
Idda bi jeex, mën nañoo sëy wala la fait que xamoon na ko ci biir idda di ko teral, mënuñoo sëy?
Lu tax ba mënuñoo sëy, bañ a mën a sëy ñoom ñaar? Lu tax ba mënuñoo sëy?
Ok,
Kenn kase moo kenn kase ngay nekk ak moom, ñu tas seen sëy yéen ñaar, du ngeen sëyaat ba yomal xiyam.
mooy kan?
Mooy jigéen ji nga xamante ni dafa ëmb. Yow ku góor ki, bu dee jigéen ji rek a xamoon ni dafa ëmb, amul problème. Waaye bu fekkente ni jigéen dafa ëmb 2 mois, 3 mois, muy bañ mu siiw, yow ku góor ki ngeen xam ko yéen ñaar, ñu profitoo maye sëy bi. Bis bu ñu xamee ni ñoom ñaar xam nañu ni ëmb am na ci, ñu maye leen, dañuy tas sëy boobu ba yomal xiyam, duñu leen mayewaat.
Ok, léegi bu fekkee tey man dama am gel, ma ëmbal gel bi, waaye famille bi mu bokk, xale bu jigéen bi ñemewut a téye ëmb bi, su ko téyee àdduna bu yàqu la. Mu ngi mel ni ma dem di doxaan benn doomu xalifa général, xam nga xalaatuñ ci ñoom lu mooy mbaax, ma biiral ko, xam nga musiba la. Léegi nag ñemewuñoo yàq biir bi parce que sutura amul. Ndax mën nañoo dajaloo ci sutura, mel ni sëy neen ba nit ñi jàpp na sëy neen, bu amee doom ñu dem takkante ndànk ci sutura, suturaal suñ bopp, ndax loolu dagan na wala day xaraam mu talaxan, waruñu faa annoncé sëy?
Dafay xaraam parce que sariya du caaxaan, l'islam du caaxaan. Yàlla xamul doomu kilifa, Yàlla xamul doomu ko am, Yàlla xamul doomu ko ñàkk. Sariya am la tëral, ñëpp dañ ciy jaar, Cheikh Ahmed. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Waaw.
Am na saxaaba bu doomam mësa njaaloo, ma bañ a tudd tur, am na saxaaba bu doomam mësa njaaloo. Li muy doon doon ku foor, fexe na ko door doom ji 100 yat, 99e yat bi la ko doom ji ni ko papa may leen ma ma naan, mu bañ mottali 100 yat yi, doom ji faatu. Ak doomu ku mu doon ci àdduna laa la wax, jigéen bu xasee ba ëmb, Cheikh Ahmed, kenn du ko maye. Imam bi Yàlla da koy bindal bàkkaar bu ko defee, bàkkaar yu rëy rëy na, ndax nag laa taata lil maxluqi fi maasiyatil xaaliqi, kenn du topp benn mbindeef ba am mooy Yàlla mi la bind. Allah wa rasulu axaqu an yarduhu. Booy sàkku ngërëm na jóge ci Yàlla ak yonent bi, in kaanu muminin, bu fekkente ni way gëm ngeen. Ayca.
Beneen bi ustaas, jigéen am jëkkër, nopp ko lool, nopp jëkkër ji ba dof, mais jëkkër ji moom ci ginnaaw la koy bëgg a tëddee, jabar ji bañ, mu ne ko soo nanguwut ma tëddee la ci ginnaaw dama lay fase. Jabar ji nangu mu tëddee ko ci ginnaaw ngir bañ sëy bi tas. Jigéen ji bàkkaar la def wala defut bàkkaar?
Ñoom ñaar ñëpp a def bàkkaar. Jabar ji def na bàkkaar, jëkkër ji def na bàkkaar.
Jigéen ji lan mooy jigéen ji lan mooy bàkkaaram?
Jigéen ji lan mooy bàkkaaram? Lu tax mu nangul jëkkëram lu Yàlla araamal?
Mais comme ñi nga xam ne daf leen neex nag, ñoom kenn forcé wu leen ko, ñoo lay jox ginnaaw gi nga dóor ba nice, kon ñooñu nag.
Déggoo li ma la wax, xam nga kee dañ koo forcé, waaye xam na ne biñ koy forcé neexul Yàlla. Wax naa la léegi ne la laa taata, bul topp mukk laa fii maxluuqin ci benn mbindeef bu mu mën a doon fii maasiyatil xaalix bi am mayu Yàlla mi la bind. Amul benn mbindeef ci àdduna booy topp li ko neex ba am mayu Yàlla. Cheikh Ahmed, jëkkër ni la defal nangam, Yàlla ni la dafa xaraam, mu forcé la ni la boo ko deful ma fase la, Yàlla ni la demal nga wuti ma, moo gën nga wuti sa borom kër.
Mais oustaz,
Cheikh Ahmed,
oustaz, Xanaa seen Yàlla ji amul compréhension que jigéen dafa faible, dafa nopp, xam nga am na ay doom, jëkkër jàng ko topp, waroon a nekk leaderu famille, jox ma ginnaaw gi, jox ma ginnaaw gi, ba ma ko jox dama lay fase, xam nga te amul fu mu jëm, mu ñàkk pexe def ko, amul pexe oustaz.
ma laaj la dara.
Yàlla bay sa toola. Am na ñoo xam ne am na yenn commandement oustaz, boo ko bañee Yàlla dalay seetaan nga génn ci mbedd mi di fa fanaan. Lu leer laa la wax. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy nekk ak góor, dañuy nekk ak góor.
Yàlla du seetaan jaam. Déedéet. Fa inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin. Déedéet, Yàlla du seetaan benn jaamam. Cheikh Ahmed, nit ñi ñàkk a xàmmee wërsëg ak alal moo leen sonal. Déedéet, yaa ngi dégg? Yàlla li mu araamal, Cheikh Ahmed, araamal na ko ba pare. Koo mën a doon ci àdduna, wilaaye boo mën a am, daraja boo mën a am, martaba boo mën a am, li Yàlla araamal araamal na ko. Li Yàlla daganal àdduna du neex ba Yàlla araamal ko, li Yàlla araamal àdduna du neex ba Yàlla daganal ko. Bi ci def mooy Cheikh Ahmed, ma laaj la dara.
Waa léegi.
Man pour man, jëkkër ak jabar bu ñu bëggantee ñoom ñaar, compréhension bi war a dox ci seen diggante, benn mbindeef àttanu ko ci àdduna. Parce que nit boo ko bëggee yërëm ko, te nit boo ko yërëmee ñeewante ko.
Non mais yéen seen l'islam bi muy wax sëy boolewu ci mbëggeel.
Ankay boole na ko ci.
Règlement sëy.
Wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Yàlla nee na diggante boo gis maa ci def ñaar, mbëggeel ak yërmande.
Non, loolu du dëgg di.
Lu tax?
Bu dee dëgg la, lu tax nit du mën a bañ nit? Lu tax suma diggante ka ma bañ Yàlla deful ci mbëggeel?
Yàlla moo ko wax ci alxuraan. Wa alxaynaa baynakumul adaawata wal baxda.
Non, waxin bi dafa am nuñ ko war a déggee, mais mun naa am na nuñ ko war a déggee, mais nii ma déggee ko nii c'est pas vrai, parce que am na ñoo xam ne dañoo bañante. Léegi ana ma wadda ak raxma boobu?
Waa déggoo li ma la wax, wa jaala baynakum, mbëggeel boo gis, diggante boo gis, xam nga alxuraan. Wa jaala, man Yàlla maay def baynakum ci seen diggante yéen ñaar, mawaddatan cofeel, wa rahmatan ak yërmande. Cheikh Ahmed, diggante day am mbëggeel ba ci yàgg mbëggeel bi di wàññeeku, di ruus, parce que ala xablal mawaddati jaddidiha, bu mu cofeel dañ koy beesal, parce que sentiment day gëmm, day tàkk. Nit day bëgg di bëgg. Yow bëggoon nga, am na koo bëggoon, sonn ci moom, bëggoon koo takk, wala am na koo bëggoon, jot ngeen sëy yéen ñaar, waaye ngay dox ba ci yàgg mbëggeel gi di far di far. Premier jour yi ni ngay tëddee di stressé, di xalaat, di bañ a lekk, di bañ a naan, du continuer noonu. Cheikh Ahmed, da ngay xëy ba ci yàgg muy raaf di wàññeeku, suur nga sa way jur wu jigéen bëgg ko.
Non, man dama comprendre ne seen l'islam bi muy wax sartaay sëy, yonantu bi Yàlla yónnee ci yéen tuddut fa mbëggeel, tudd na mbëggeel ci yeneen circonstance, mais moom dafa ne tànnal borom diina, mu ne tànnal borom diina, jigéen sëyal ak borom diina. Ba yéen seen l'islam bi sax doo sëy ak keneen ku dul jullit bu góor, mais yéen góor ñi may neen leen ñi nekk ci ahlul kitaab muy juif ya chrétien ngeen takk leen. Kon yéen seen diina ji su ñëwee ba ci sëy, mbëggeel ci ginnaaw ngeen ko sànni, li ngeen jiital mooy gëm Yàlla.
Cheikh Ahmed, xanaa xamoo ni mbëggeel ci la lépp nekk, lépp ci mbëggeel la jaare.
Comprendre ma loolu, tojal ma ko oustaz.
Xola baatu xul in kuntum tuhibbuna laaha. Yàlla nee na bu fekkente ne da ngeen maa bëgg man Yàlla, kon mbëggeel dugg na. Fattabi'uni, topp leen yonent bi, kon mbëggeel dugg na. Wax naa leen ni mbëggeel sentiment la. Seydil Xaaji Malik sa sëriñ dafa ni ala xablal mawaddati, mu ni buumu cofeel bi dox ci seen diggante yi, jaddidiha, dee leen ko beesal. Fa fi tajji di ci beesal googu naxyaa ci la ñuy dundee kulla xi bépp jamono. Mbëggeel Cheikh Ahmed, comme rasoir yi ñuy arrosé la. Rasoir boobu da ngay fekk mbëggeel gi fi mu nekk nga koy arrosé muy gën a yéeg. Mooy waral tey ji surprise di am, nammel di am, miineel di am. Waaye xoolal ñaar ñuy sëy, bu ñu commencé di defante, wax yu sew di dugg seen diggante, kenn ku nekk di wut moroom, di wut nit muy dox sa diggante ak sa borom kër, ngeen di am écart yéen ñaar, seen mbëggeel di wàññeeku, seen mbëggeel di dem di dem di dem ba seen mbëggeel fay yéen ñaar. Yenn saa yi nit du bañ nit, mbëggeel moo leen di boole. Waaye ñu dem ba ci yàgg ñàkk pexe indi seen diggante yàqute, ñuy dem di dem di dem ba ku jigéen ki am beneen jëkkër, Ku góor ki am beneen soxna, ñuy dem di dem ba ñoom ñaar kenn ku nekk amoo dara, kii fasewaat, kii tàqalikoo waat, ñu dajawaat ñoom ñaar. Mbëggeel aka am aka foor. Li tax Yàlla ni wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsahu la tadri laalla Allaha yuxdisu ba'da zalika amra. Yàlla nee na wa man yataadda, ku teggi xududallahi, dayoo Yàlla yi muy frontière yi, Yàlla nee na faqad zalama, tooñ na nafsahu boppam, la tadri, ndax xamul, laalla Allaha, ndax Yàlla yuxdisu ba'da zalika amran, ndax bu coow amee erreur am, Yàlla du dox ba ci diggante bi yéwén amaat ci seen diggante, ngeen àndaat yéen ñaar. Bu mbëggeel amuloon ci say idda du am.
Oustaz, yow da nga rafet, rafet xol, rafet xam-xam, mais oustaz, man xéeféer laa. Lii dugg suma bopp bi du caaxaan. Seen diine ji nekkoon naa ci, liir naa ko. Yéen ci wàllu sëy, bu ñëwee ba ci sëy, ragal Yàlla ngeen jiital, topp Yàlla, topp yonent bi, jiitalu leen mbëggeel. Oustaz, su ngeen jiitaloon mbëggeel, su ngeen jiitaloon mbëggeel, may ma rek ma ñëw, su ngeen jiitaloon mbëggeel, seen yonent bi ci boppam du jël benn doom bi ko Yàlla mayoon, muy Fatima, ci ñetti doomam yu jigéen yi, may ko Seydina Aliou.
Waaw, mais ragal Yàlla boobu loolu jafe na lool.
Te Fatima nobut Aliou, daf doon jooy, nobu ko. Aliou tànk yi dafa rinki, mu leel, bari doole, xeex rek la mën, bëggut ko. Léegi yonent bi may ko ko bi ko xaaral, doom bi na ko: "Papa, yow li nga ma doon denc yëpp, yow kii nga ma dencaloon."
Xam nga lu tax?
Mu ne ko: "Lu si sa yoon? Maa la ko tànnal te Yàlla ma ko tànnal." Doom bi mu ne ko: "Ah papa, su fekkee Yàlla moo tànn ak yow rasulillahi, man tam tànn naa, mais nobu ko."
Waaye mujjee na koo nopp.
Léegi nag loolu laa lay wax, yéen seen diine moom, sëy moom, jiitalu leen mbëggeel tey, jiitalu leen mbëggeel suba. Yéen mbëggeel ca ginnaaw, ca gannaaw ngeen ko wàcc. Mbëggeel moom ñun ñoo ko xam, ñun ñi gëmul Yàlla, ñun ñoo xam mbëggeel.
Boo demee ci xutbatu nikaax ñu lay jàngal. Boo yéen noo yéen xamoo leen bëggeel, yéen foog ngeen xam ak lu ak seen bànneexu bakken.
Mais yéen seen règlement sëy mbëggeel amu ci. Yow tey,
Parce que bu ragal Yàlla amee di nga ragal di nga.
Sëriñ Ahmada mu baax malee nga xam ne moo la yar, boo doon takk jabar du la laaj mukk ustaas koo nopp, dala naan kii yaayam baax na, baayam baax na, ci askan bu baax la jógee, takk ko. Kële itam bu ñëwee naan ko ustaas ku sell la, du wax lu ñaaw ci gémmiñam mukk, du dem boîte, du dem bureau, kenn di taxawaalu, góor dëgg la. Ñu boole leen ngeen sëy. Te yéen seen jabar yéen a ngi leen di njëkk a gis premier jour ñu indi leen seen néeg. Du ngeen xam dañoo jaal, du ngeen xam dañoo am xetu poqataan. Yéen seen sëy neexut, moo tax ngeen di tas rek.
Loolu du lislaam, loolu aada.
Jullit yéen a ngi tas rek, seen sëy yaa ngi tas rek parce que amul mbëggeel.
Déedéet, loolu déedéet, loolu du islam, loolu aada la. Loolu du lislaam de, loolu du lislaam, ndax man ku may takk maa koy tànnal sama bopp. Li ngay wax ni du lislaam, aada la. Am na ci famille yoo xam ni boo fa demee.
Léegi oustaz, yow nooy tànnee jabar? Bu ma indil téere, yow personnellement, yow nooy tànnee jabar tey boo doon takk jabar?
Man dinaa tànn jabar. Damay tànn ku ma mën a yilif,
Muy benn,
koo xam ne bu ñu waxtaanee ñoom ñaar, man ak moom ñu dem weer, dinaa xam ba xam mën naa ko yilif wala mënoo ko yilif.
muy ñaar,
Bu may tànn, damay tànn koo xam ne xam naa ni bëgg na ma ba ñàkk sago ci man, ndax dina ma muñal, ndax taalibe laa, tey day neex suba mu naqari.
ñett,
May tànn koo xamante ni xam naa ni kii, xam naa ni am na lu mu donn ci ay melokaan yoo xamante ni bu ma ko bëggee ci melokaan yooyu dina ci toog, parce que l'islam ci laa ko fekk, dootuma ko wër ci moom ndax dama koy dolli.
ñeent.
Waaw, ci yooyu laa koy tànne.
You see, dëggal nga ma ba tey. Yow neewoo dama koy nopp, yow ba tey waxoo dama koy bëgg, ba tey neewoo ku ma bëgg.
Mais parce que
Yow ku la bëgg nga bëgg, mais yow doo bëgg.
mais mbëggeel,
Oustaz, tu es qui?
Cheikh Ahmed, est-ce que di nga nekk ak koo bëggul?
Si, bien sûr. Yéen seen diine ji, seen diine ji ci sëy jiitalul mbëggeel.
Doomu ko ndax man xaw ma ko, ndax musuma koo gis man.
Oustaz, xam naa li ma la ci laa nekkoon tamit, jàng naa ci tuuti.
Kañ an kañ diina laa njëkke.
Non, ma ne seen diine ji bu ñëwee ba ci sëy, non, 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 dama ne seen diine ji yéen bu ñëwee ba ci sëy, critère u sëy du jiital mbëggeel.
Mbëggeel a jiitu lépp. Est-ce que xam nga ni diine ji fi mu teg cofeelu valoriser jigéen ci sëy laa la wax. Diine ji buñ ko appliqué woon, jigéen ñëpp ñooy raw or ak jamaa ci seen taxawaay. Ma ne sharia bii ñu ne l'islam fi mu teg jigéen ci daraja ak kawe ak martaba laa la wax.
Non.
Bu ko góor ñëpp xamoon, jigéen ñëpp ay or ak ay jamaa la ñuy doon. Cheikh Ahmed, l'islam sagal na jigéen. Xanaa xamoon ni jigéen bokkul ci sëy.
Non, pour man, non, pour man valeur bi mu jox jigéen Ni mu yaree góoram ñi pour ñu toppatoo ko jigéen, d'accord na, mais waxut bëgg leen jigéen ñi.
Bëgg lu tax bëggu leen?
Non, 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 dama ne.
Waxul ni bëgg leen jigéen.
Non, dama ne.
Parce que la ikraha fi diin. Xam nga mbëggeel xol la.
Non, dégguloo ma réseau bi mu ngi dem.
Sentiment la.
Dama ne ni lislaam yaree ay góoram pour mu toppatoo ko ay jigéenam, yar bu baax la. Yar boobu bu ko góor ñëpp toppee, jigéen ñi ci jàmm la ñuy nekk. Mais lislaam yarut leen ci nopp jigéen ak bëgg jigéen.
Waa nopp jigéen ak bëgg jigéen kan lañ ci yar?
Ñun.
Wax ma fu mu nekk ci seen diine yéen.
Non, ñun amuñ dina.
Billaahi wax.
Ñun lu ñu neex leen xam, ñun amuñ dina. Xam nga tey ñun jigéen buñ la bëggee ustaas, dañ lay jox fleur, dootuñ jaar sa tur.
Waaw.
Dañ lay yóbbu restaurant ñuy waxtaan, doo toggal njëkke, doo toggal goro.
Waaw.
Bu ñu nekkee ci kaw lal bi dañuy fexe ba nga békk, dañuy jooy ngir yow, di yuuxu, di bërëngu.
Waaw. Waaw.
Xam nga nga ñuy commandé ñuy def, nga ñuy sant ñuy def, nga ñuy tere ñuy bàyyi.
Waaw.
Lépp lu ñu war a def suñ àdduna ñoo koy bokk, duñ la takkal wujju yow kenn képp, parce que ñun duñ naa fex, mënuñoo bëgg ñetti jigéen ak ñaari jigéen, ñeenti jigéen, ñun kenn la ñuy bëgg.
Waaw. Waaw.
Suñ fa nekkut mu signé, ndax mooy suñ genn wàll.
Waaw.
Ñun nii la ñuy dundee jigéen.
Waaw. Léegi dama lay laaj, bu boobaa ci moom rek ngeen yem, du ngeen jaaloo, du ngeen def dara, du ngeen xool keneen,
Déedéet, amuñ soxla ci beneen jigéen ci àddina, moom rek képp.
du ngeen nopp keneen. Mën nga ma ci indil benn nit boo xam ci moom loolu?
Keneen keneen daf nekk sax bañ koy nopp. Ah,
Léegi mën nga ma indil kenn koo xam ci exemple yooyu, koo xam ne noonu la mel?
bari na ci ñun, bari na.
Wax ma ci kenn.
Non, bari neen, ñun bari neen.
Musoo fase.
Maanaam du ñu takk wujju, wujju moom duñ ko takk. Même buñ demoon bay fo sax, ñun di mën nañoo fo yenn saa yi ñu rëccale dem fo ci biti, mais duñu takk. Mais yéen da ngeen di takk ñaar ñett ba pare fo ci biti.
Léegi yow musoo,
Yéen jullit ñi da ngeen di am ñeent ba pare fo ci biti.
yow musoo. Non, bul garanti jullit ñi, parce que jullit ñi duñu doxewuñu noonu. L'islam dafa am principe am teg ko. Wax naa la ni la njaalookat bu góor ak bu jigéen am na daan bu Yàlla teg ci ñoom ci ñu musta sëy. Njaalookat bu góor bu jigéen bu jaar ci sëy ba génn am na lu l'islam teg ci ñoom. Jàppal ni leneen lu ni def melokaanam la ak bakkenam, loolu du l'islam, Cheikh Ahmed.
Oustaz, seen lislaam bi bu xamutoon ne yéen jullit ñi di ngeen am ay njaalokat, du indi attee njaalo.
Waaw, moo tax ma wax la ni la l'islam ci civilisation daf lay teel a daan.
Waxuma lislaam, jullit ñi laa wax. Maanaam question bi du lislaam bi,
Waaw, mais lan mooy waa
question bi du lislaam bi, jullit ñi laa wax, jullit ñi, jullit ñi.
an kay jullit ñi fuñ nekk? Jullit ñi ñooy garab gi, l'islam bi mooy àll bi. Garab gi mënu fee nekk te àll bi nekku fi.
Léegi da nga ma bëgg a wax ne jullit du njaalo?
Wala déet? De, jullit piir du njaaloo, jullit du fen.
Aha kay, jullit dafay njaalo, oustaz.
Déedéet, waaye jullit du fen.
Waa, nangu naa ne du fen, mais jullit day sàcc, jullit day njaalo. Mu ci julli sax mën ngaa sàcc ca julli, ca julli baax.
Waa léegi yooyu bu ko jullit dee def, jullit du fen.
Waa, jullit moom du fen, mais pas julliti Sénégal. Hadis bi dafa waroon a exceptionnel ne surtout politicien Sénégal mën na fen.
Waaw,
Hadis bi moom, maanaam bu ñu ko doon modifier Sénégal, den naan jullit du fen ba mu des politicien.
Mooy dëkk boo xamante ni boo fi indi woon machine buy détecter ay fen, machine bi mooy njëkk a paan.
At seede Yàlla.
Ma ne Sénégal boo fi indi woon machine buy détecter fen, machine bi ci boppam mooy faan. Benn benn nit rek nga koy def mu palanke.
Oustaz nag ma seet koo gën a yeb, koo koy def mu planté.
Fi dunya.
Da ngay seytaane rek, day doo am ndam.
Oustaz, machine bi bu wàccoon Sénégal léegi, ñu ne la bindal turi kenn nit ñu testé machine bi ci moom, koy yóbbu turam.
Sénégal, waxuma la nit koy romb rek, ngelaw Sénégal rek lay détecter paan. Dara nga koy ci
Man moom xam naa ne am heaven moom boo ko joxoon machine bi, xam naa ku mu koy yóbbul, ku muy testé.
Kan?
Heaven. Ousmane Sonko yàlla na gudd fan, dama ko bëgg, mu ngi ci campagne bu am solo. Léegi yaa oustaz, ñëw nga Màkkatul Mukarrama. Oustaz, bi ngay dugg Màkk
Waaye yow léegi lan moo tax bi ñu waxee ci fen nga ñaanal Ousmane?
délégation jullit. Non, dañ pare foofu, ma doon ñaanal Sonko rek pour Yàlla may ko wér gu yaram.
Ah,
Ak it mu gagné législatif yi am 150 députés, man moom rek lay topp. Mais machine moom bu ñëwoon bu ko kenn testé ci Sonko, ndax ku sell la.
Mais gis naa président Diomaye démb.
Ndeysaan, mbaa moom gis na la.
Dama ko woo mu taxaw ci orma ak respect.
Ndeysaan.
Mu ni protocole bi bàyyi leen ko mu ñëw.
Ndeysaan.
Ma waaxu mu ñëw, mais dama kaa gën a sopp ndax yaram.
Mais oustaz, Diomaye xam na la.
Mu bàyyi li muy def yëpp. Oustaz may ko mu jàll. Oustaz, mais oustaz Mouhamed Mbaye ku ko xamul.
Eh, xool ko nag mu naan ku ko xamul nag.
Da nga fàtte ni nag.
Oustaz, oustaz, lii du ma ko nangu de. Man ak yow waruñ fee nekk, Diomaye xam la te xamuma. Waxoo ko ne am naa xarit bu nekk Amérique, dafa daw, baal ko mu ñëw.
Waaye déggoo li ma la wax. Bàyyi lépp lu muy def ñëw ci man, jox ma loxo, ma wax ko ay kàddu ci yar, ci teggin, ci cofel bi nit ñi am ci moom. Ma ne ko bi nga toogee ba tey déggoo mi waxal la, ndax bil amali tasilil jinaani wa bil adabi, noonu laa ko waxee, tasilil rahmaani. Julleek woor mooy tax nit dem aljana, waaye am teggin mooy tax nit gis Yàlla. Sa yar, sa mbaax, sa dal.
Oustaz, man dama la doon bëgg a jàppale, mais découragé naa ci yow. Yow moom doo am dara. Jàkkaaroog président, yow waxoo kër, waxoo oto, toog fi naan ko saya rek. Ay nit ñi lu sa yoon su ko nit ñi bëggee. Oustaz, nekkal nit yi intérêt, laaj ko dara.
Man nag xam naa dama am nattu ñaan. Man mënuma ñaan.
Yow doo am, yow doo. Man bi ma la xoolee rek sa maanaam sa côté bopp bi ni mu duufutee laa xam ne yow doo am alal, yow ba dee.
Pour ma wax lu nit joxe rek dee.
Yow moom, yow président de la république nga dajeel, président de la république, 8 milliards, 8 milliards yi nga xam ne fonds commun la.
Sax man te ba kenn raxul de. Te kenn raxuma man ak moom, man moom Yàlla.
Oustaz Mohamed Mbaye, nga dem ba Màkka, Yàlla tàccu la, nga jàkkaarloog moom, mu ne may leen ko mu ñëw, nga ñëw naan ko nit ñi den laa bëgg, da nga yaru de ay oustaz.
Man duma ñaan. Man nuyu ko ci yaram, ci dalam, mu jox ma loxo ba pare téye sama loxo, ma waxtaan ak moom, mu nangul ma, kontaan lool, ma yewee ko. Amen, man mënuma ñaan.
Oustaz, yow pare maanaam sa àdduna moom bu yeboo nga gën a bëgg yonent bi, waaye alal pare nga ci.
Man nañ ma bàyyi ci Mbay Jóob Jamil rek.
Léegi yaa ngi Màkkatul Mukarrama. Oustaz, bi nga wàccee suufu Màkk, Médine nga njëkkee wala Màkk?
Medina laa njëkk, maa ngi nii tey laay doog a egg si Màkk ni dama egg si rek laay fag yow.
Bi nga wàccee suufu Medinatu Munawwara, oustaz, ci lan la sa xel mi njëkk a dem bi nga ne cëpp suufu Medina, nga xam ne yaa ngi suufu Medina, yaa ngi jubal si barabu Seyduna Muhammadu Rasulullahi, yaa ngi dox di buural di fa dem?
Sallallahu.
Oustaz, lan la sa xel dem? Lan moo nekkoon sa xol jamono bi ngay jublu rawdu?
Bi may jublu raw du yonent bi, dama ni warumaa nekk kuy mer wala kuy defante, warumaa jàkkaarloog nit di ko wax lu bon wala lu ñaaw, ndax tey tiimaat naa, doxaat naa asamaan su musa tiim yonent bi, tey moom a tiimaat suuf si mu daan dox, dox naa ci, noyyi naa climat bi mu doon noyyi, maa ngi nii waa ji dem ci moom ci ginnaaw Yàlla ki ci topp. Ma ne ci kooku laa jëm, jëm bi ma jëm ci moom war naa tax dara duma metti ci àdduna. Cheikh, man lu ma nit def baal naa ko ndax yonent bi. May dox jëm ci moom, bu may dox mën naa wax attaxiyaatu lillahi, waaye dama ko bàyyee nuyoo noonu, damay dugg rek ni ko yegg seeti naa. Yow xam nga ni ma mel ci yow, ndax gàtt gàtt wax naa ci yow ba tàyyi ay nit tuub ci, waaye wax naa ci yow ba rangoon génn ci, wax naa ci yow ba nit daanu, wax naa ci yow ba nit jox ma teraanga. Kon yëg naa ni yow la, yow maa ngi ni yegg seeti naa. Assalaamu aleyka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu, sa waajaangi.
Ndeysaan.
Moom xam na ni bëgg naa ko, man xam naa ni moom tamit bëgg na ma. Wallahi xam naa ni moom bëgg na ma, ndax man xam naa ni bëgg naa ko.
Mais bi nga demee suufu Medina, da nga fa doon doxee dàll wala da ngaa summi sa dàll yi di toroxlu?
Samay dàll laay doxe, Cheikh, ba jege raw du yonent bi, simmi dàll yi, ndax fii naaj bi dafa tàng, karo yi day lakke. Laa yukallifu llaahu nafsan.
Dama ñëwoon man bi ma fa ñëwee dama doon deedeelu summi suma dàll yi.
Du continuer.
Dama doon daw di dem ci ventilo yu am ndox yi ba policier ma jël may ma dàll ma dem. Ma ne man dama doon yàlla yàlla waaye jegewuma Yàlla.
Maa la ci jiitu, moo tax man ne du continuer, damay sol samay dàll ba baabu salaam.
Suma tànk yi futtu, ma xam ne Bilaal mañ doon diri di ko duma mu naan ahadun ahad, man moom mooma mën man.
Ah, bi may ñëw léegi wax naa ko ci oto bi de, ma ne leen ngeen toog ci ay oto climatiseurs yi, ngeen daw plus de 400 et quelques kilomètres. Moom mu déparé Màkka jëm Medinatul Munawwara, lundi la déparé Màkka, lundi la dugg Medinatul Munawwara. Wa an samaniyata ayamin jaaba ala tilkal masafati lam yat hëm walam yanami. Altina la bàyyi ko Màkka, def escale ci xunti mi, jugaat ci defaat beneen escale ci jigéen ji ko doon may soow, Mu daal di fannaan jóge ci escale boobu noonu, départ na moom yonent bi dugg Madinatul Munawwara, ñu wayal ko tala al badru alayna sunu waaji. Lu waay di jaay ci àdduna ci amet, xanaa xamoo ni mbaax a tax Yàlla gën a sopp yonent bi. Malaaka yi ñoo ko doon jëw. Yàlla dafa xëy bis rek ni fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, dafa xëy ni laxat jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi, ba ca biir Yàlla ni raufun rahimun. Malaayika yi ni Yàlla warul wax raufun ndax moom Yàlla moo ko moom, warul wax rahimun ndax moom Yàlla moo ko moom. Waaye bi mu demee Taïf bañ sànni ko ay xeer, Yàlla yónni Jibril ni ko demal nga ni ko ndax ma dajale montagne Makka ak Taïf, kenn dootul dund ci diggante bi sallallahu alayhi wa sallam. Jibril wax ko ko, dafa siggi ni ko ma foog ni Yàlla day nooyal seen xol yi ba bu ma jugee wax ak ñoom ñu daal di ma gëm. Jibril ni ko loo xalaat? Mu ni ko gëmuñu ma, waaye Yàlla dina yónnee ay nit ci seen ginnaaw ñu ñëw, ñooñu duñu ma gis, duñu gis ku gis ku ma gis, ña ngay jël seen doom ya di ma tuddee, di jël seen doom ya di def teraanga ngir man, bu ñu déggee sama tur tàqalikook seen sago, ñii bu ñu mënul nangu ñooñu dinañ nangu. Ci amet nabi lu mu am jikko ju rafet moo ko ko may. Wa innaka la ala xuluqin azim. Koo dégg mu ñaaw làmmiñ yorul jikko yonent bi, koo dégg muy toroxal gor yorul jikko yonent bi bu dee jullit la, koo dégg muy saaga yorul jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, koo dégg muy commentaire lu négatif yorul jikko yonent bi, koo gis muy defante yorul jikko yonent bi. Ci amet nit ci yërmandeem ak ci baalem ci la ko Yàlla di yéegee. Yàlla dafa ni irhamu man fil ardi, yërëm leen ñi ci suuf, yarhamukum man fi sama, ñi si kaw asamaan yërëm leen. Koo dégg ñu naan dafa am fit, dafa ñàkk kersa, dafa ñaaw làmmiñ, déggu ñaaw a ciy topp. Jullit dafay am yërmande, jullit dafay baax, jullit dafay lewet. Nit day dem ba day yor nopp gar mi. Damay wax nit ñi yenn saa yi di leen tooñ, man leen Cheikh Ahmed xamoo leen ko, man maa ko xam, man maa ko fréquenté, man maa doon añandoo ak moom, maa doon reerandoo ak moom, xam naa ko. Mais tey Sénégal dañoo foog ne lépp fit a koy doxal. Déedéet, surtout suñu wàllu politique bi, politiciens yi ma gis yëpp tey, ñi nga xam ne ay opposants la ñuy doon, pour ñoom sañ-sañ mooy dox, saaga mooy dox, gëdd mooy dox. Réew duñ ko jox nit ku mel noonu. Réew boo koy jox, jox ko ku am yërmande, ku yaru, ku dal comme président bi toog tey.
Ah, même ma ñëw oustaz, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi biir Amérique fii, ngeen am seen bagage bëgg mu dem Gambie, am na GP bu gaaw, Mbuub Family GP Freight. Lépp loo am ci bagage dañ koy yóbbu.
Xam nga leen,
Suma xarit la, Mbuub la sant. Maanaam sun
mais yow si amee mbuub bu efficace la ci yóbbu bagage.
mooy Abdoulaye Mbuub.
Donc yow foog xamee
Abdoulaye Mbuub kii suma taalibe la yow.
Cheikh ku yaroo ngi noonu, ku dëggu, ko jàmbaar ci wàllu yóbbu bagage.
Moom la. Vendredi lay dem, Friday November 8. Nomba bi nga ko mun a koole, nomba Gambia la, 320 2996, 320 2996. Su fekkee yaa ngi Amérique, jëlal 919 258 1684, 919 258 1684. Every week dafa dem Gambia, every week dafa jógee Gambia ñëw Amérique. Kon Mbuub Family GP moo nekk noonu. Yaa oustaz,
Cheikh Ahmed,
yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que góor gu galant la woon? Da daan neexal ay jabaram, di leen wax yu neex, wala moom dafa dëgëroon rek, moom mbéj rek, dóor rek?
Cheikh Ahmed, xanaa xamoon ne yonent bi bu galaa doon natt moom doo nga teggi.
Dégguma nga ne yonentu bi.
Bu galaa doon natt boo xamante ne dañuy natt moom dong moo teggi,
Lu tax nga wax loolu?
ndax yërmande bi mu amoon ci ay soxnaam daan leen boot. Nee na képp ko amul yërmande ci sa soxna, man ak yonent, man ak yow donte aljana nga jëm duñu bokk appartement, seen rek ngay am ci man. Cheikh Ahmed bokkoon na ci galaa yonent bi wataaxinun ku daan dem di rattale ay soxnaam, ndax galaa te ma ni la ginnaaw Yàlla ki ci topp laa la wax, moo daan dem moom ci boppam sallallahu alayhi wa sallam di leen walali. Wa xaalibun moo leen daan rattali. Wa shaata mu'taqilun, léeg-léeg ñu bëgg a rat dara, yonent bi bloqué leen xar mi bàyyi leen ñu rat. Mu waakilun soxna yi di dëbb, mun leen bu ngeen dëbbee damay dëbb. Foo fekk góor bu naqari deret gaaw a saaga këram di salfaañe, dab ko xool baa nga def GPS ci tànk bi, doxaankat la, jigéen lay seeti. Dégg nga ma?
Waaw.
Ma ni góor goo gis mu naqari deret di saagaak di gedd di mer di kajjeeg lu nekk, wutal GPS def ko ci pooj bi topp ko, jigéen lay seeti, te bu fa demee mooy nekk comédien ba.
Ma laaj la foofu.
Waaw.
Jigéen am jëkkër mu leer ko ne doxaankat la, mu laal GPS ndànk, GPS ndànk ci otoom bi, Copier téléphone bi, message bu mu jot mu am ko. Loolu bàkkaar la wala du bàkkaar?
Bàkkaar la ci ndaw si, ndax Yàlla dafa ne ci Alxuraan falaa tajassasu, bu leen suspecté.
Ah.
Araam na ci jigéen muy topp boroom këram di ko luññut, def GPS, wala góor di luññutu jabaram di ko topp ci yenn yi. Falaa tajassasu la lislaam wax.
No.
Bàyyi.
Non, mais bu la leeree ne sa jëkkër doxaankat la, yow xam nga ne kii dee doxaan, mais leeru la. Xam nga jigéen, ma wax la dara ci ñoom oustaz, dañoo am sixième sens, den am instinct boo xam ne dañuy toog nii rek, kenn du leen wax dara, doo leen woo, gisuñu la, seen xel ne yar ci yow ne yaa ngi def nangam, te moment boobu loolu ngay def.
Sixième sens
Yàlla may na leen loolu, jigéen ñi mën nañoo seede loolu. Léegi bu fekkee ne loolu da ngaa bëgg a preuve pour ñaan baat, islam mayut la nga def GPS pour xam, parce que mënoo koo topp, nga laal sa GPS di xam lu muy def ak fu mu jëm.
Xaraam na ci jigéen laa wax bu jël GPS def ko ci oto jëkkëram pour xool jëkkëram ci lan ak lan lay nekk. Li mu nekk bu la doyul nga ñaan baat dem. L'islam déggoo li ma la wax, falaa tajassasu la wax. Mooy baat mooy aaya bi Yàlla di wax ba ci biir mu naan wala yaxtab baadukum li baadin atuhibbu an taakula laxma aqikan fa karihtumuhu. Dem na ba Yàlla di wax ci jëw. Ça veut dire que jullit du suspecté, jullit du luññutu, dafa Aram ci luññutu, jullit du luññutu ni. Aram laa la wax, araam na.
Waa léegi l'islam bi araamal loolu. Léegi su ma sixième sens ma wanee ne su ma jëkkër day doxaan, ma ñaan baat, yow ñu mel ni yow la ñuy indi, nga ne luy problème, mu ne dama foog ne day doxaan, nga ne ko déedéet, l'islam mu ne bul foog, inna ba'da zanna ismun, toogal muñal, te man yëg naa ne day doxaan.
Déggoo li ma la wax, nga yëg ni day doxaan, attanoo ko Cheikh Ahmed, fa imsaakun bi ma'rufin, ngeen ànd ci njekk, aw tasrixun bi ihsaanin, wala ngeen tàqalikoo ci rafetal. Nga yëg ni sa jëkkër lay doxaan, attanoo doxaan bi, yow amal jom gu toll ni boo bàyyee sa jëkkër bul topp jëkkëru jàmbur.
Léegi jigéen ji nga xam ne daf doon sëy jëkkëram, jigéen ji nga xam ne daf doon sëy jëkkëram takkal ko wujju rek la ko def, moom mu ñaan baat, am na ci droit wala bàkkaar la ci am?
Waaye l'islam Am na ci droit 100%. Jëkkëram def na ko lu ko naqari waaye tooñu ko. Am na ci droit 100%. Sa jëkkër takkal la wujju, bëggoo nga ba, l'islam topp la ci dara.
Yéen a ngi dégg, kuñ fi takkal wujju bu ko muñ demal. Ana Fatou Cissé bu Abu Cissé ak Fatou Ndiaye bu Ablaye Mbuub, yéen a ngi may dégg su may taalibi ah.
Lu tax ngay dem? Mooy yow. Waaye boo ko takkalee wujju mu dem fe ko.
Kon jigéen dégguma ustaas nga ne.
Ma ne la koy takkal wujju muy dem, da ngay teel a wut koo xamante ni mat na la seytaane, bu demee yow sa nga savourer sa sëy. Demal. Boo demee waa ji ki fi ne dàq la lépp, yaa fi indi li fi ne yëpp, yaa fi tax ñu def fi nangam, yaa koy perte. Lu tax yow tamit boo amee jom boo demee bul topp jëkkëru jàmbur.
Ay ustaas, yaa ngi digal nii mel ni ku am fit te yow doo defee noonu. Mu naan demal soo demee kenn, yow doo defee noonu ustaas. Mais pourquoi yéen ustaas ngeen ñuy digal loo leen dul def? Yow yaa fi dàqa neexle, dàqa jënd fleur, dàqa toppatoo sa jabar. Soo waree takk da ngay neexle di yónni ay kilifa ba sa jëg jabar accepté nga takk, nga ñëw naan na dem, na dem pour la comment?
Waa mais da nga xam nga tey am na góor goo xamante ni bu bëggee takk ñaareel day cokkaas aawam, damal ko xef, dootul lekk lekkam. Góoru Sénégal noonu la ñuy def, bu ñu lay waaj a takkal wujju dañ lay damal xef, loolu topp.
Waaw, mais yow mi ñuy digal na dem te yow doo def mu dem. Yow bëggoo fi woon a takk jabar, sa jabar bañ nga bàyyi.
Man duma góor yooyu Cheikh Ahmed, man maa yilif, maay joxe dépense.
Ah.
Man ki ma war a takk maay takk, tàggoowuma, dama yëgle rek.
Ah.
Bu ma demee bay takk du ma la tàggu, dama lay yëgal.
Mais boo ko yëgalee muy jooy nag, di nga bàyyi wala da ngay continuer def li nga bëgg a def?
Góor du tàggoo, góor day yëgle. Lu tax ngay bàyyi? Léegi da ngay wut lu neex kenn, wut naqari kenn. Lu tax doo takk? Fan ki xuula Yàlla wax takk leen maa taaba li leen lew mi ne nisaa yi ci jigéen ñi, mas naa ñaar wa sulaasa wala ñett wa rubaa wala ñeent. Fa in xiftum, bu ngeen nekkee ay tappet, aw laa taadulu wala maandu woo leen, bu ngeen takkee mënoo leen leen yamale, fa waaxidatan, yam leen ci benn.
Oustaz, yaa ngi bandi bandi, mais sa kanam gi sax day wane ne tapet nga ngay jaay guerrier fii. Bu live bi jeexee bu fi dem naan noonu live la woon, Cheikh Ahmed daf ma doon laaj, dama ko doon tontu.
Non, man sama kanam.
Fu mu nekk li ci yow nga nekk di wax, maanaam sa jabar tey mun nga ko takkal wujji à tout moment.